الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare ni ngi leen ko baaxoo defele ci seen télévision Mafatihul Bichri, di yëkkati wàccuwaay di ko jox suñu kilifa gu baax gi nu toogal, di Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Afiya mi nga xam ne moom la saa borom dogal mu tooge jotaayub Sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Moxtaar. Ñu di ko ñaanal sunu borom Yàlla tëliwul dara, Yàlla na ko yàggal ci sunu kanam lool te wéral ko lool ba naal wu mu naal ngir liggéeyal ko Sëriñ Afiya mu yeggale kook sagoom te ànd kook taalibe yépp ci barkeb Sëriñ Touba. Di ko siyaar, di siyaar njaboot gi nga xamante ne bii ñoo toog ci wetam te ñu fekk leen fi. Mu mel ni bu nu tuddee sëriñ bi rek mu yóbbaale leen ñoom ñëpp, di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba sunu borom defal leen jàmm. Mbokk yi, nu ñëwoon tey ci sëriñ bi ngir taatan ci moom ay kàddu ngir liggéeyub Sëriñ Touba boobu nga xam ne ñoo nga koy def ca États-Unis, te ren saa borom Yàlla dogal ñu tudde ko jàmbaari Sëriñ Touba, jàmbaari Maam Mor Anta Sali Mbakke, muy Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Moxtaar. Loolu moo sabab télévision Mafatihul Bichri ni mu ko baaxoo defee ci jotaay yu mel nii, suqi ay jéegoom ñëw ci sëriñ bi ngir taataan ay kàddoom mu dimbali ñu. Waaye nag ca liggéey bu rëy boobu nga xam ni moom la ñu nekk ca États-Unis la cay ay kàddoom, waaye nag la mu ca rafetlu lépp mu baaxee ñu ko ci télévision Mafatihul Bichri. Mu mel ni nag dañu yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Moustapha, moom nga xam ne ci njabootuk sëriñ bi la bokk, mu jotal kàddu yi sëriñ bi ak ki nga xamante ne bii moom lay doore ubbee koy kàddoom, muy jàmbaari Sëriñ Touba ji ñu jagleel bis bi, muy Sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Moxtaar. Su ko noppee nag doog a jotal kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi baaxee ñi def liggéey bu rëy bi. Kon nu maase déglu Sëriñ Moustapha.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa bi asarihim ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi di ñëpp di am mbégte ak kontaante bu baax, waaye ñuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Seydil Muxtaar, xalifatul aam li taifatil muridiya, ayadahu llahu wa nasara wa xafisa, di ko ñaanal suñ borom dëgëral ab taxawaayam ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp suñ borom aar ko te dimbale ko ca bam àggale ko nu kawe njortam. Waaye di nuyu di siyaar itam Sëriñ Saalihu Afiya mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Afiya Mbàkke, dañ toog fii ci keppaaram, moom it ñu di ko nuyu di ko siyaar te di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi, dëgëral ab taxawaayam, aar ko, sàmm ko te dimbale ko itam ci yéene liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñ borom defal ko ci ndam. Di nuyu itam ñëpp ñoo xam ne ñu ngi diglu suñ kàddu yi, waaye di am mbégte itam ci waa Mafatihul Bichri TV gi nga xam ne saa yu nekk bii du mooy seen première jataay fii ci kër sëñ bi. Defe naa ne bii bokk na ci ay yoon yu bari yoo xam ne ñëw nañ ko fi. Loolu nag yitte la ak xam guñ xam ak ràññee guñ ràññee liggéeyub Sëñ Tuubaa. Loolu moo waral seeni tànk di fi bari fii ci kër sëñ bi. Sëriñ Afiya itam day koo xam ne moom Ay mbiram dafa leer, ndax léppam daa génnut Sëriñ Touba. Waaye buñ la doon leeral kan mooy Sëriñ Afiya, dañ naan la Ahmadul Muxtaar mooy turam, waaye Sëriñ Afiya lañ ko gën a xamee. Sëñ Mor Anta Sali tudde woon ko xaritam wóllëreem Sëñ Afiya Ñang ca Jolof. Loolu moo andi turu Sëñ Afiya wi. Sëñ Momar Anta Saly di waajuram bu góor, Soxna Anta Njaay Mbàkke di waajuram bu jigéen. Sëñ Afiya itam wax nañ ne mi ngi gane àdduna ci Poroxaan, gane àdduna 1870, am na ñu wax loolu ca Poroxaan. Loolu sax xaj na barab bee nga xam ne fa la ñuy defee liggéey bi ñu tudde Sëñ Afiya, sëñ bi yabla na fa ay ndaw yoo xam ne buñ ca àggee ñoom danañ leeral loolu bu baax a baax, danañ mën a waxtaan ci Sëriñ Afiya ak kan mooy Sëñ Afiya bu baax a baax. Waaye mu jànge alxuraan, wax nañ ne waajuram bu góor Sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko, Sëñ Daam Abdourahmaan Lo it jàngal na ko, am na ñu ne sax mu ñoo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Waaye ba mu jógee ci Sëñ Daam Abdourahmaan Lo, Sëñ Mamor Jaara moo ko diglul alxuraanam ba xam wér la na ko wala déet, ndax booba ku masaa mokkal alxuraan faaw nga jaar ci Sëñ Mor Jaara mu wéralal la sa alxuraan. Diggante boobu itam wax nañ ne Sëñ Mor Jaara téye na ko fa 3 weer, am nañu wax loolu, 3 weer yoo xam ne bis bu set kaamilu alxuraan lay téyel Sëñ Afiya. Kon loolu doonul lu ndaw, daanaka fa la jógee sax ba nga xam ne guddi gu jot wax nañ ne Sëñ Afiya kaamilu alxuraan la daan naafila, ñii ne 2 rakka la ko daan def, ñii ne 100 rakka la ko daan def, waaye lu ci ne rek doonul lu oyof, ndax ku xam alxuraan ni mu toll ak ni mu baree, guddi gi nga mën ko cee naafila donte 2 rakka la wala juróomi wala 100 rakka lu mu ci mën a doon, loolu doonul lu oyof. Waaye itam ginnaaw bi sax la taxoon mu continuer di ko naafila guddi gu jot, Sëñ Tuubaa moo mujj jox ko ci ndigal, moo taxoon mu continuer woon doon ko defee noonu. Waaye day koo xam ne ci ak ndawam ba ni fi sëñ bi jógee lépp Sëñ Afiya musta tàqalikook sëñ bi, ndax bi mu jàngee alxuraan ba noppi ba jàngus lëf ci xam-xamam ci waajuram wu góor, ba Sëñ Mor Anta Sali sax jàngal ko téere boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko taalif, muy Umul Barahin. Loolu ci kanamu sëñ bi, ci kanamu Sëñ Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa taalif na ko, waaye Sëñ Mor Anta Sali jàngal ko Sëñ Afiya. Kon moo lay xamal ne Sëñ Afiya ku teel a wattu alxuraan la. Am na ñu wax ne sax bi muy wattu alxuraan amutoon lu mat 10 at bi muy wattu alxuraan. Li taxit ma ne tàqaliko wut ak sëñ bi, bi fi Sëñ Mor Anta Sali ne ci kanamam, Sëñ Tuubaa daana ko jàngal xam-xam. Bi Sëñ Mor Anta Sali jugee itam, Sëñ Tuubaa moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam, àggaleel ko ba mu àgg, waaye mu toppaat ci ginnaawam di ko liggéeyal doonub taalibeem. Ba muy doon taalibeem itam loolu lu teel la, ndax booba fekk na Sëñ Mor Anta Sali bi mu fi bëgg a jógee, Soxna Anta Njaay Mbàkke dafa dégg Sëñ Maam Mor Anta Sali di dénk boppam Sayxul Xadim, mu daat koy dégg, fekk booba mi ngi liggéey ci perum sàkket mi. Ba mu ñëwee nag dégg Sëñ Mor Anta Sali di dénk boppam Sëriñ Touba, ca la jàpp ci loxol Sëñ Afiya ak Maam Cheikh Anta, daal di yëkkati ci or bu mu yoroon jox leen, ne leen dem leen ngeen gaaw jébbalu ci seen mag ju baax ji, bu leen fi kenn jiitu. Daal ne leen jàppoon naa ne lu Yàlla bind Sëñ Mor Anta Sali moo ji sut, kon kum dem ba koy dénk boppam kooko leneen la. Kon moo tax Sëñ Afiya ak Maam Cheikh Anta ñoom ñaar dañuy ñaar ñoo xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa, mën naa wax loolu. Waaye tàqaliwu ko woon ak moom benn yoon nag ci di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy ca gànnaar, muy njaareem, muy feneen ak feneen foo xam ne sëñ bi jaar na fi ci liggéey bi. Ndax bu dee gànnaar la, da ngay dégg ba fa sëñ bi dem dafa tànnoon yoon wa, ndax naar yi dañoo mënoon a bari xam-xam lool, te buñ la bëggee daaneel mën nañoo jaar ci ñi ànd ak yow daaneel la ci. Moo tax sëñ bi wax ne gànnaar ku amut xam-xam bu ma fekk.
Te yoonu gànnaar wa sëriñ Afe moo jiite woon yoon wa. Mooy li sëñ Moussa Ka di wax ne ma wax la gaaye santu daam jëm gànnaar ànd ak sëriñ Touba te ñëpp jàmbaar, njëkkeel sëriñ Afe rakkam moo jiite, sëriñ Mamar Pendaay loxoom du wuute. Waaw, ginnaaw yoon woo xam ne sëriñ Touba da koy segglu ci ay boroomi xam-xam, sëñ Afe jiite yoon wa, loolu moo lay xamal ne sëriñ Afiya kon ku géeju woon la ci xam-xam. Alxuraan itam man gum ko mënoon ak neex la gum ko neexil dafa feeñoon ci gànnaar, ndax bañ fa àggee we am na weeru koor woo xam ne sëñ Afe moo daan jiite naafila ga, waaye bu masaan di tari alxuraan ji ni muy neexeek ni muy wéree dafa taxoon ba naar yi dañoo ñëwoon ci sëñ bi ne ko nag dañoo bëgg nga jaay ñu sa jaam bii, ndax moom rafet na te dafa man alxuraan lool. Ci leen leen sëñ bi xamale nag ne leen ne kii nag du sama jaam, sama rakk la. Waaye ci taalibeeg sëñ Afiya ba mu déggee sëñ bi ne sama rakk la, ba mu xëyee dafa jël buum takk ci baatam ñëw jox sëñ bi ne ko na nga xam ne li la naar yi wax laa bëgg doon ci yow, sab jaam la. Kon kooku jàngal nañu ne sëriñ Touba dafa am nu ñuy jariñoo ci moom. Nañuy jariñoo ci moom mooy doonub taalibe. Ñoom noonu lañ àndoon ak sëñ bi. Ba ni sëñ bi jibbisee gànnaar, am na bis mu am gaal goo xam ne da ko doon yóbbantelu pour mu demaat gànnaar. Sëñ bi daal di wax ne kan moo ma ko mën a yóbbul te gaal gi du laal suuf, ndax gaal ga xaj na dafa xawoon a am secret yu ci ne. Ba sëñ bi waxee loolu, sëñ Afe moo ne ko mën naa koo yóbbu de te du laal suuf, ba nga am ko ni nga ko bëggee. Sëñ bi yan ko gaal gi, sëñ Afe yanu gaal gi Sénégal ba Mauritanie te gaal gi laalut suuf. Nga xam ne ba mu àggee Mauritanie ba yenneeku gaal ga, fa la jaare bopp bi mel na lu leel, kawar gu bari dem ci. Waaye loolu da ngay xool ku mën a defal loolu koo xam ne dañ naan mag la ci yow, moo lay xamal ne ñoom xoolewuñ ko woon mag, ab sang lañ ko jàppe woon akub sëriñ di tarbiyawu ni taalibe yépp di tarbiyawu ci Sëñ Tuubaa. Moo tax lépp loo xam ne lu ñu am ci Sëñ Tuubaa la ñu am ko ci. Kon képp koo xam ne tudde na sëñ Afe dara, na ko wóor ne sëñ bi la ko tudde, waaye na ko wóor ne itam bu cay dàkk mbégum sëriñ Tuubaa itam dana ko am. Ndax kat ñoom dañoo doonoon ñoo xam ne dañ daan wane sëriñ Tuubaa. Ndax am na bis boo xam ne ndax sëñ bi da daan def bu masaan xalwatu, gani naar yi daan ñëw ak boroom xam-xam yi da leen di yabal ci sëñ Afe mu leen dalal. Bay wax ne ku ñëw ci di kilifa mbaa muy boroom xam-xam nañ ko yóbbu ci sëñ Afiya mu dalal ko. Nga xam ne jamono boobu sax kër sëñ Afiya gii ci njaareem kër naar yi lañ ko daan woowee, ndax booba naar yi dañ fa daan bari lool. Ba benn bis am naar boo xam ne sëñ Afe da koo dalal biir néegam, mu gis guddi gu jot sëñ Afe naafila kàmmilu alxuraan. Naar bi di seetlu rek ba jamono yi sëñ bi ubbee nag daal di yable ci sëñ Afe ne ko na gan ñi ñëw. Sëñ Afe bi muy ñëw di ànd ak ñoom ñëw ba jub kër gi, simmi dàllam bokk. Bi mu ñëwee ba jub sëñ bi tàmbalee raam ñëw ci sëñ bi, raam ci wetam, boof ci wetam, jox ko àddiyaam. Naar yëpp jaaxle ndax dañoo mujjoon jàpp ne sëñ Afe miñ gisoon ak lim noonu lim mënee sonn ci jaamu yàlla, ñu mujj far jàpp ne daal dañ ñuy wax waaye sëñ bi ñu doon dégg xanaa kii la. Waaye bi sëñ Afe defee loolu ci kanamu sëñ bi, ñuy xool ba yàgg ñu ne ko ñun de kii kum defal lii xam nañ ne yow kon doonatoo nit leneen nga. Nga xam ne noonu la sëñ Afe daan jàngalee ci sëriñ Touba, nit ñi daan xam leçon ak sëñ Touba mi bokkutoon ak nit ñi. Kon na ngeen xam ne lii nga xam ne tudde nañ ko sëñ Afiya, njabootuk sëriñ Touba gépp lañ ko tudde, waaye ñëpp lañ ko defal. Nañ xam ne sëñ Afiya dana ci bekk, sëriñ Touba dana ci bekk, ndax sëñ Afiya sëriñ Touba da ko doyloo woon ci lépp. Ndax li may wax ne doy na sëkk muy li sëñ Touba fonkoon lool ba bi muy dem ci géej gi mu sànni deram ci kaw géej gi ngir bañ a faat waxtu. Kon bu ñibbisee kum jël waxtu yooyee dénk la ko, xamal ne kooku ku ñëpp doyloo la. Yàlla doyloo na ko, yonente bi doyloo na ko, waaye Sëriñ Touba doyloo na ko. Kon loolu doy na sëkk ci sëñ Afiya. Te lislaam it damay wax ne li muy rëy rëy, li lislaam di yaatu yaatu yëpp, bu doon poste buñ ci mën a nommé am na ci, mooy poste imam. Jiital la nga doon imam.
Te Sëñ Afe fañ ko defee imaam, fa la imaam safe, ndax Sëriñ Touba moo ko def. Sëriñ Touba du tànn mukk ku doyut di ko jiital ci kanamu murid yi. Ak julli ni mu ko royee ak fam ko teg. Fan yii rek maa ngi doon dégg ci kilifa gu doon waxtaan ci Italie, doomi Sëñ Abdou Khadir la, muy waxtaan ba ne sëñ Cheikh Fatak Diop moo ko nettali ne ko sëñ Afiya la sëñ Touba mujjee waxal. Te ba muy génn di ko gunge dana ko jumaa jaa ngi noonu, waxtu juróom yaa ngi noonu ak gàmmu yi. Loolu la sëñ Touba dénkoon sëñ Afiya. Kon kooku nag képp koo xam ne ni ko sëñ Touba doylee doyloo nga ko noonu ba jël mbir tudde ko ko, loolu ñëpp danañ ci bekk. Kon ñu ngi ciy bég bu baax te di leen xamal ne sëñ bi itam ñu ngi ci wane kontaanteem, ndax ñun dañoo amul lu dul sëñ Afiya, mooy suñ bunt ci Sëriñ Touba. Kon ñu ngi ciy ñaan lépp loo xam ne moom la ñuy sàkku ci def gi ci lu baax, yàlla na leen ko ci suñ borom defal te defal leen ci lu kawe seen njortu. Di leen ñaanal yéen itam télé bii di Mafatihul Bichri TV, sëñ Mourtala Gueye yaag sëñ bi ngeen àndal, ñu leen ñaanal suñ borom dëgëral leen ba fépp foo xam ne fa ngeen bëgg a àggale liggéey bii, ndax lépp liggéeyal Sëriñ Touba la. Kon yàlla na leen Sëriñ Touba gàttandul boppam, ndax kat sëñ bi boo doxee jëm ci moom rek mu gàttandu la. Kon bu leen tiit dara, na ngeen xam ne sëñ bi moo leen di gàttandul boppam. Ndax télé yi bari na lool, waaye ku jël turu xasida tudde ko télé, loolu man ci yéen laa ko njëkk a gisee. Te Mafatihul Bichri ku ko xam, xam ne xasida la goo xam ne xasida yi bari nañ lool, waaye xasida gu bari ay mbóot la nag, xasida gu bari ay secret la, ndax Mafatihul Bichri mooy caabi mbégte. Kon nag seen télé bi yàlla na doon caabi mbégte ci yéen. Jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax, ndax ñun dañuy ay taalibe yoo xam ne bu ñu xasee toog ci kanamu sëñ bi, suñu taalibe mayuñu ñuy jéem a sax xam dara ci kanamu sëñ bi. Waaye nag bu la sëñ bi joxee ndigalul nga wax, boo xamee boo xamul lépp da nga jéem a wax. Loolu rek moo waral kàddu yi. Tey lu baax itam kuñ ko jox nag nga di la ko wax loo, war nga ko mën a wax. Te lu baax nuñ ko waxee rek rafet na, nuñ ko wëlbatee ba wax ko muy lu baax rek du génn lu baax. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Li sëñ Moussa wax lépp ci suñu kàddu dégg nañu ko, rafetlu na ko it lool. Mën nañ ci yem képp, ndax daanaka lépp Sëñ Afe la, te man lu muy war dolli ci waat ci loolu mu wax ci Sëñ Afe, xam naa am na fi nag, ndax Sëñ Afe moom mën noo toog fi di waxtaan bu ëllëg loolu mu wax duñ ci dellu ba ëllëg laa wax nag, man fee toog di ko wax ba ëllëg lu waaye wax ci Sëñ Afe doo ci dellu. Waane li mu wax fii moom Sëñ Moustapha doy na sëkk. Loolu doon na li mu war a yóbbate gaaña ak la nga xam ne moom lañ fay wax ak lañ fa xam ne moom lañ fay dolli. Te liggéey ba lépp it xam naa ne su ma ci tegu sama bët it dégg naa ko, ndax jamono ñu ne woo ma fii ñu téléphone ma, dégg naa liggéey ba tubaarkàlla masha Allah. Wax nañ ma ne na mu mel ren ak la fa daje si mbooloo ak la fa daje ci alal, wax nañ ma ne bari na lool tubaarkàlla. Ah, ma ne ñu wax ma ne ma ren moom ni mu mel mosu ko mel, ma ne ah waaw, ndax àdduna moo mel noonu, Sëñ Tuubaa it moo mel noonu. Te gannaaw Sëñ Tuubaa lañ koy defal nag ba noonu mu xumbe ren ak ni mu xumbe woon daaw, ñu naan daaw moom ba gaa yi ñëwoon fii ne ma ah gaa yi daaw yi doon sëñ bi ñoom ñooñu daan nañ nii lañ ma ko waxee bi ñëwee fii di ma ko yëgal, mooy leen daan nañ, ñu ne waaw, ma ne waaw waaw baax na, yàlla de moom lu ci waay def moom daanaka amul daanante, ndax lu ci waay def sa bopp da nga koy defal. Waaw, waaye ne ma ko dégg ren ñu ne ma ñi gaa yi fem ne tubaarkàlla kenn mënu leen. Ba ñu waxtaanee Mourtala Gueye mii léegi ma ne ko bu déwénee bu soobee Yàlla kenn ñëw kenn du ko mën de, mooy man ñëpp. Sëñ Tuubaa mel noonu nag, ba fa kenn dikk daanante, nañ xam ne Sëñ Tuubaa mooy ki daan ba noppi, moom jël bi moom Sëñ Tuubaa moo ko daan. Nañ xam ne Sëñ Tuubaa mooy ki daan. Bu ka man daaw bañ ko bañ ñëw fii di ma ko wax, ñii ñëw Sëñ Afe nii, Sëñ Afe moo daan, moo man kooka. Su déwénee Sëñ Afe ñooñu ñoo koy, ndax Yàlla Sëñ Tuubaa mooy ki yor yëf yi. Gannaaw bu Yàlla wéyee, gannaaw nag bu Yàlla wéyee, ndax Yàlla fi ne leen naw fi nag. Loolu dama koy wax it de, day wax nag ñu xamal dellu si xel yi nag, te xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo bind doomu aadama yi yëpp. Boo seen ak boo seenut, bu la nit la ak loo xam loo xamul, bu dee lu mbindeef la, Yàlla moom lépp. Wallaahi mu gis samaawaati wal maa fi. Kooku nag Li nekk ci asamaan yeeg suuf yeeg lépp li ci lépp Yàlla moom, ak la ñëw ak la ñëwagul lépp, ak ëllëg ak tey lépp Yàlla. Bon nag nañuy dellu si xel yi nag la xam ne lépp ñu sàkk fii te sàkk ci nit mbaa sàkk ci di ko sàkk ci àdduna mbaa di ko wut ci Yàlla lañ koy yaakaar, buñ koy sàkk fenn nit. Ndax liggéey boobu ñu liggéey foofu lépp di ci di Sëñ Tuubaa ak di Sëñ Yaafe lépp Yàlla rek leen ci bëgg, moo tax ñu di ko liggéey. Te kenn ku ci la nga ci defee sa bopp rek nga ko defal. Bon nag lépp lu manqué ci wetu ko àdduna, bu kenn yaakaar ne dafa ñàkkoon fayda rek, wala kenn yaakaar ne dafa toogoon rek di xoolee, buñ xool loolu de. Lépp lu mu manqué tey mat le na ko ëllëg, na ko ñëpp dégg noonu nag. Waaw, lépp lu mu manqué woon tey rek, tey nga xam ne manqué na ko kon tey ci wet yi ñuy wan ma ay taalib wala ay étage wala ay lu mu rek, am na ko ëllëg ba mu doy sëkk. Ndax moom loolu lu wut, loolu wut képp. Bon nag ñu xam ne Sëñ Yaafe moom ku ciy wax day mel ni yor yaa ko xam, waaye noo ñëwee fa toog di ko liggéeyal di dayal seen alal, mbooloo ma nekk fa feem nañu fa, am nañu fa sax ñu fa nekk sax ñoo xam ne tubaarkàlla, nañ leen bàyyi ñoom it ñu yëkkati lañ fa xam, lañ ci xam lépp. Ndax sëñ Abdou Laatum sëñ Abdou Aziz ma nga fa, te Yàlla may na ko am xam-xam ci yooyu, nañ koy déglu. Bu fekkee ne lii àgg na fa tey, nañ ko déglu nii ma ko waxee. Abdou Lahat moom it nañ ko déglu, moom it am lu mu xam lu baax ndax sëñ Aziz ñooñu fa ñëw ma daanaka ma samay ndaw la ñun sëñ Aziz, sëñ Abdourahmane ak sëñ Moubarak, ñoom it bëgg naa ñu taxaw ba liggéey bi népp loo xam ne fooguñu ko ci woon rek nañ ko ci am. Ndax gannaaw taalibe lañ ci Yàlla rek la ñu bëgg a liggéeyal, jëmal ko si Yàlla ko Sëñ Tuubaa. Loolu lu waay defal rek Yàlla nga ko defal. Bon nag ma leen dénk ñoom itam nañ ca góorgóorlu bu baax a baax. Taalibe yi nag mënu ma leen wax lu ma ñaanal leen rek, ndax daanaka kenn mënu fa tudd kenn bàyyi ka ci des, kenn mënu na kii lii wala kala laa. Waaw, kon nag man de bëgg la xam ñoom ñëpp daal, maa ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Yaafe, Sëñ Yaafe mi nga xam ne Sëñ Tuubaa doon liggéeyal, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla yonent bi la doon liggéeyal, yonent bi nga xam ne Yàlla la doon liggéeyal. Waaw, ndax yonent bi mooy ngeen jëmmi def, te Sëñ Tuubaa it mooy sunu sëriñ, mooy sunu sëriñ. Te Sëñ Tuubaa wax nañ ne sëñ yonent bi moo def sëriñam. Kon gannaaw yonent bi def sëriñam, kon ñun ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak ci barke sëriñam rek, Yàlla leen defal leen la nga xam ne moom la ñu yaakaar ci liggéey boobu yi. Ndax ñoom ñëpp bàyyi nañ seen soxla fan yii yëpp, kenn liggéeyut, boole ko seen wërsëg lu waay denc génne ko. Loolu nag lépp la tax ñu di ko defal lañ ci yaakaar. Yàlla mi nga xam ne mooy faye, Yàlla leen fay lu ko seen jot. Maa ngi leen ko ñaan bu baax a baax nag, te di leen ñaanal bu baax a baax, gën leen a ñaanal, di leen ñaanal itam ci barke Sëñ Yaafe, kattanu Yàlla. Loolu maa ngi leen ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, bu loolu jàllee, nga xam loolu jàll na, ba nga waxtaan ak taalibe yi nag tuuti. Waaw, loolu la ma leen cey wax it nag, bu fekkee xam nañ ko wala mën nañ ko wala ñu nga ci woon, ñu déglu ko. Bëgg naa bu loolu lépp jàllee yéen ñu fexe ba am ay lu mel ni ay daayira fi barab boo xam ne fi mën nañ faa def daayira, daayira Sëñ Yaafe nga ma ne ñu di ko def. Ndax lu mel nii bu dikkee wala fu mu feeñee foo xam ne fii nag mën nañ caa yëngu, bu boobaa fekk lañu fa gànnaayoo, ñu mën caa liggéeyal Sëñ Yaafe. Liggéeyal Sëñ Yaafe bi rek laa bëgg ñu gën cee góorgóorlu. Moo waral mu bu fekkee ne mën nañu am ay daayira foofu, buñ ko mënee def, yoo xam ne nii rek liggéey Sëñ Yaafe ci lañ koy tuddee, di liggéey Sëñ Yaafe rek. Waaw, kon fa ñu wut fa ko jëriñ, fu fa nekk rek ñu wut fa jëriñ, diw sangam mooy jëriñ dëkk sangam, diw sangam mooy jëriñ dëkk sangam. Mu def daayira wala mu def ay àllarba wala mu def loo xam ni daal toolu Sëñ Yaafe lay doon, boo xam ne bu ci juróom dajee, di fi ko dajee, lañ ci la ñuy liggéeyal Sëñ Yaafe rek ñu def ko ca. Lu ñuy liggéeyal Sëñ Yaafe lu mu war ñu def ko ca. Ñooñu nag ñëpp laa ci woon nag, taalibe bu bokk fii ak bokk faak yëpp ne ko Sëñ Yaafe laa wax rek, moom bàyyiwuma keneen. Ndax bu ne Sëñ Yaafe ne Sëñ Yaafe rek, ndax fi ne ku fi doon taalibe kii di taalibe kee wala mu taalibe kee rek, kon nag gannaaw liggéey bi lépp Sëñ Yaafe la. Loolu maa ngi leen ko sant, su fekkee mën nañu ko, bu jëw jàll ba ñu noppalu, suñ ko mënee nañ ko def, ndax bari na ci dëkk yi ko def yoo xam ne bu daa lan lu jëm ci liggéey Sëñ Yaafe bu ñëwee, coono ba du ca bari lool. Waaw, te liggéey Sëñ Yaafe lu fiy wéy la, lu fiy wéy la, ndax liggéey keneen fi lay lu fiy wéy la, ndax àdduna ci lan nag, te àdduna fa mu jëm Yàlla waxaguñu ko, kenn ci ñun xamu ko. Bon nag maa ngi leen di ñaan bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Liggéey boobu ñu def ci Amérique, awma ci lu ma say Naa leen lii nañ te dolli lii, wala nañ jubati lii, wala nañ jubati laa. Gisuma lenn lu fa dëng. Dégguñu ma, waxuñu ma ko, te fu ñu toll ñu ngi may téléphoné, ñu ngi may wax nii la laa la, noo ngi ci lii, noo ngi faa, noo ngi faa, fi la ñu yenn, fa leen fanaan. Kon nag gannaaw ñu ngi ma koy wax te lañu ma wax lépp dara dangu ca. Yal na leen Yàlla fajal seeni aajo, dama leen fan gudd te musal leen ci lépp loo xam ne ay musiba. Ngi leen ko ñaan nag ñoom ci ba kat sunu Borom tabaaraka wa taala, barke Alxuraanul karim, Alxuraan karim, barke Alxuraan karim, barke bi Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Yaafe. Ñoo de maa ngi koy ñaan bu baax a baax lépp. Waaw, li des nag, mën nañ li ma waxoon sànq rek la, man koy nekk wax ba suba ci Sëñ Yaafe rek te du jeex, te loolu du ko jar ak lu ko jar na ko fi. Buñ sàddee kàddu rek xamal leen lii Sëñ Musaa wax na ba noppi, man mën naa si ba ñu doon daan naa moom laa ne ko kaay waxal ma. Waaw, gannaaw wax na ba noppi daal, kële toog sama doom la ma Sëñ Abdu Lahat mooy naa toog di wax, waaye moom koy wax ji di gën a bari rek, te daanaka man maa ci am solo, te li ma wax rek doy na. Ñaanal naa leen, wax naa leen, digal naa leen. Li ma leen digal li seen njëriñ la, bu ñu ko defee daañ ci gis ay njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Fépp foo waay ne nag te xam dara ci Sëñ Yaafe ci dëkk ba nag, buñ ko bàyyi gannaaw. Waaw, ku mën a njàng-njàng mu neexit niñ ko indi fañ koy jàngee mu jàng ko. Loolu maa ngi leen koy digal yéen taalib yi nekk am ren gi yëpp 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 di taalib Sëñ Yaafe. Li ma bëgg nag ñu def ko, bu fekkee mën nañu ko. Waaw, mu mel ni ñu ngi fii ci sama kanam ñoom ñëpp nag, nii Mourtala Gueye sukk ci sama kanam, Sëñ Moussa sukk ci kanam, ñu mel ni ñu ngi ci sama kanam, ñu tàll seen loxo nag ñoom ñëpp, ma ñaanal leen. Waaw.
كوني نور السالكي وزنجزاب الناسكي بمن جلا والمبهم، وأن يقود للنبي في أبد بالنخب سلامي المخرب بلا انتهاء والمختم، وأن يقود للنبي في أبد بالنقب سلامي المخرب بلا انتهاء والمختم.